Salaama rabbina daiman
Loxo yi ca kaw summa bunu awfin wa zaydun
saba yaago.
Loxo yi ca kaw.
Saba yaago.
Loxo yi ci kaw.
Saba yaago.
Abubakar.
Saba yaago.
Ana Umar.
Saba yaago.
Ana
Mamadu saba yaago.
Ana Aliyu.
Saba yaago.
Loxo yi ca.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki département de Mbour, waaye asalaamaaleykum mbokki Ngexoox. Ah, di leen nuyu waat rek comme niñ leen doon nuyoo, ku ci nekk sa tur ak sa sant, waaye di profité waale waat à chaque fois rek comme ñu ngi ci weeru koor, di baal ñëpp ak, waaye aussi di baalu ñëpp ak. Ah, comme ni ñu ko tàmm di defee rek, ñoo ngi waat nii nag ci liggéey bi. Tey nag ñu ñëw fii ci centre socioculturel bu Ngexoox, fekk fi nag ay jàmbaar, ay nit wala ay xale sax laay wax, ndax ay jeunes lañu yu fonk diine, waaye ay jeunes yu fonk Alaaji Ibrahima Sakho. Alaaji Ibrahima Sakho nag mën nañ ci wax ci lu gàtt, un érudit musulman, waaye bokk ci tarixa sufiyanke bu mag boobu di Tijaniya, juddu ci dëkk bee nga xam ne dëkk histoire la, muy Tëngéej en 1911. Waaye Alaaji Ibrahima Sakho, ñun waa Ngexoox dañ koy sagoo, ndax gis nañ ni mu jàppee woon Ngexoox ak ni mu nekkee woon Ngexoox, macha Allah. Nekk nag un éminent pédagogue, waaye un brillant éducateur, macha Allah, ndax gis nañu lu tolloog 20 at moom moo doon nekk le conférencier wala l'animateur principal du Mawlud Nabi bay am sa Tiwaawoon. Kon tey bu ay xale jógee am seen association bu ñu tuddee Alaaji Ibrahima Niass Cheikh Al Islam, Serigne Adama Gaye mi nekk ca bopp ba, ñu organiser conférence religieuse bu mag, macha Allah. Ku gis organisation bi xam ne li ñu nekk fonk nañ ko, gëm nañ ko. Ah, ñu fas yéene nag séq ak ñoom plateau bi, maam Adama ak ki mu àndal ci liggéey bi, ñu daal di ñu wax lan mooy sababu bés bi. Alaaji Adama.
Barakallahu ajaratu, kontaan nañu, macha Allah. Wax ji am na solo, fa tabarakallahu. Bis bii ku ko gis xam ne fa tabarakallahu Pastef rek moo ko lal, ndax ci 2 semaine lañ ko jàpp, fa tabarakallahu. Waaye mu tukkee ci ndigalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamad Al Mansour, waaye nag jaar ci xalifa maam Alxaaji Ibrahima Sakho, fa tabarakallahu, jaar ci caat ma di Alxaaji Sega Sakho, nga xam ne mooy suñu responsable moral. Beneen bi ci des it mooy ki nga xam ne moo ñuy gindi ci suñu wàllu xam-xam, fa tabarakallahu. Tey moo war a waxtaanee bis bi, waaye nag ñu ciy rendre hommage suñu frère Alxaaji Ibrahima Sakho Gaye, fa tabarakallahu. Mbir mi nag li tax mu gën ñoo neex mooy dafa am lu bëri li muy symboliser, ndax ku gis maam Modou Lay mii toog ci sa wet xam ne njaboot la ci maam Seexul Xadim, fa tabarakallah. Biñ jàppee bis bi, sëriñ bi daf ñu wax nañu dem leen ba ci sëriñ Modou Lo ngeen waxtaan ci ak moom, ndax mag ñii ñoo séqoon réew mi, séq dëkk bii di campement Ngekoox. Maam Modou Lay mii lépp ñoo ko ànd, ñoo fowandoo jeunesse ba doon ay mag, dencandoo ay soxna, fa tabaarakallaahu. Kon buñ taxawee lay bis bu mel nii, waaye boo ko séenee defe ne moo ko taxawal, loolu day wane bennoo gi nga xam ne moom la suñu kilifa yi di woote. Te suñu maam Cheikh Al Hadji Abdou daf daan wax ne kuy wax ne Touba ak Tiwaawan ñaari dawla lanu, fii dawlatin wallahi kooku xamul, fa tabaarakallaahu. Lii nag doon biir moo xam ne dañ ci kontaan lool.
Lool ndax dañ ciy fàttaliku benn jëmm muy Alxaaji Ibrahima Sakho Gaye, doonoon jàmbaar lool ci tool bii fa tabaarakallaahu, di toolu lislaam, waaye ca xaddara maam Cheikhul Xaaji Malick, doonoon jàmbaar it ci ëttu turandoowam, ndax jumaa jii tey ñu rob turandoowam moo nekkoon Bilaal ba doon fa noddu. Kon tey bu génnee àdduna, njaboot gi yépp fa tabaarakallaahu dañuy ñëwaat toogaat delloo ko njukkal. Kon loolu moo waral Adja tey suñu bis bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah Serigne Adama Gaye, macha allah, intervention bi am na solo, ndax comme ni ma commencé sànq rek ma ne Alaaji Ibrahima Sakho, un érudit musulman, bokk ci sufiyanke, di sufiyanke, bokk ci tarixa tijaaniya. Defe naa nag Sénégal boo taxawee ne suufi, wax nga murit, wax nga tijaan, wax nga laayeen, wax nga ñaseen. Kon boo nee na nga feggoog sëñ Mamour Lay mii toog, nga tudd ku baax léegi, macha allah, nitu diine. Démb rek fekk nañu ca conférence religieuse bële, mu wax ca wax ju am solo. Nee na ku woote campement bu dul diine de mën naa caa ñëw, mën naa caa bañ a ñëw, waaye bu dee diine soo ma yëgalee ma ñëw, soo ma yëgalul ma ñëw. Loolu sëñ Modou Lo moo ko wax démb. Waaye nag boo nee sufiyanke nga toog ngeen di tijaan, nga ne sëñ Mamour Lay nga ci àndal, loolu war naa mën a nekk, parce que l'islam c'est la paix. Te sufiyanke booloo moom moo ko war, ndax ñun ñëpp la ñuy cause benn la. Islam boo xam ne ci paix lañ ko teg, ndax xam nañ ne te boo xoolee sax liy pédigré tijaan ñi nekk ci tijaaniya wala boog waa kër El Hadji Malick ak waa kër Serigne Touba, gis nga si pédigré ni ñu bokkee. Kon ànd bi war naa war a mën a nekk. Ah, sëñ Mamour Lay, looy addu si wax jooju?
Adja, ñu ngi lay siyaare bu baax, di rafetlu sa teewaay, di la wax ni xas ada ni mu ko waxee rek la, ñun ñaar benn lañu, dunu ñaar. Loolu la Yàlla dogal diirub ñuy xale ba tey suñu lépp benn la. Ay soxnaam maa ko ñaani, Yàlla dogal na bi may fas soxna dafee nekkul, waaye soxnaam yëpp maa ko ñaani. Muy nit ku baax nag, ku bëgg lu baax. Noonu nag dañoo jàng ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu wax ni falaa tuaadu man raaytum fa yuxriju laa ilaha illallahu. Képp ku ngeen dégg muy tudd kalimatu laa ilaha illallahu, bu leen ko noonu. Sëriñ bi jàngalaat ñu ni ñu fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yaida sawaa'un intama ila al jilani aw intama li Ahmad tijaani aw li sawaa'uma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Kon sëriñ bi wan nanu yoon, wan nanu nan la nit di ànde ak mbokkum jullitam ak mbokkum taalibeem. Loolu moo waral sunu ànd ak aada rafet. Boo ma gisee jàpp ne taalibe seex laa, defe naa li ma fekk ci bunt bi nuyu ma ne ma taalibe seex na nga def bari na, waaye taalibe seex laa, naam, taalibe seex Ahmadou Bamba laa ci ak jox ak joxe bopp. Waaye ñun ci bu dee ci wëllëre ak safoo ak jàpp ak lépp ni ñu jàppe sëriñ bi fonk ko, noonu la ñu warmaale ñëpp, noonu la ñu bàyyee xel ñëpp, rawatina suñu Adama mii nga xam ne suñu wëllëre la, suñu lépp la. Bis bi diirub bi mu ko sosee ba naga ni yàggul, Seega Saaxo sunu sëriñ moo ko jàppal, waaye diirub bi mu ko jàppee ba naga ni ma naan dara umpuma ci. Ba ci réunion bi ñu mujj a def ak Seega, ñun ñett ñoo toog ma ak moom ak jeneen jëmm ju ñuy wax sëñ Biram, ba koy rafetlu bu baax, di ko wax ni bis bi yal na ci suñu borom def tawfeex, yal na ci am ndam, yal nay bis boo xamante ni Yàlla bu mu doon ci bis yi muy mujj a taxawal, yàlla na doon première ci moom tey, waaye yàlla na sax ba dund ay at yu baree bari ñu teewe ko. Kon ñun loolu la ñu am lu ñuy wax ci bis bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex mboolem ak ñi ko yéene ak ñiy dégg bis bi te am yéene ñëw te ñëw ñu sax, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Di ñaanal suñu baay bi ci biir, suñu baay, suñu wëllëre, xiirtal nañu ci aada ba tey. Fu mu ko mës a gisee danaa ko benn xarit nga am, muy Mamadou Lay, ndax moom rek laay dégg ci xarit boo xam ne dalay soññ ci diine, di la wax dëgg. Ah, loolu nag mooy mu xam ko xam gu doy. Yaakaar naa li mu am ci bokki Tijaan bari na, waaye diirub mu tàmbalee ba tey man la teg ci wetam. Ah, man lay laaj xalaat ba ñu toll fii ñu toll. Kon Yàlla nañu suñu borom defal ndam bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha allah, aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Modou Lay, am na solo. La ñuy wax léegi rek dafay ñëwaat, ndax gis nga bayt bu am solo bi nga xam ne yëkkati na ko.
Te maam Cheikhul Khadim bindoon ko, wax ni nga xam ne moom la taalibeem war a dox ak ñeneen ñi nga xamante ne moom ñoom la séqal réew mi, te islam tax leen a jóg. Kon islam koo ko bokkal rek da nga ko war a jàpp comme ki nga bokkal ndey ak baay, ndax defe naa ne ki nga bokkal islam bokk ak moom pas-pas, moom mooy mbokk bi nga xamante moom moo gën a fort sax ki nga bokkal ndey ak baay te bokkul ak yow pas-pasu islam. Kon looloo waral ànd bi, te day nekk ànd bu sax, ndax ànd dëgg la, ànd te Yàlla tax la. Waaye sëñ Adama Gaye, dama dégg nag ne conférence bi nga xamante ne kii bokk ci njabootu maam Alaaji Ibrahima muy Sega Sakho, macha Allah, moo war a nekk le conférencier. War naa mën a nekk, ndax buñ ne sa papa def na 20 ans, moom moo doon animé conférence bu mag bee nga xamante ne ci Mawlud Nabi la, moom moo nekkoon le principal animateur, moom Alaaji Ibou Sakho, ci 20 at. Kon bu waree ñëw def conférence fii war na mën a nekk. Ngeen jël nag thème bu am solo, thème boo xamante ne yàgg naa nekk actualité, waaye rawatina fii ñu toll ci jamono nga xam ne adduna yëpp a ngi jooy li ñuy wax dégradation des mœurs, nit ak nit dëkk di tooñante, nit ak nit dëkk di sosalante. Ngeen jël thème bu mag boobu tuddee ko àqi dëkkandoo, fas yéene ko faram-fàcce, teg ko ci loxoy jullit yi wala nopp jullit yi. Yàlla nañ ca Yàlla may topp ak dégg. Lu tax thème boobu?
Waaw, parce que ajaratu, boo gisee li waral thème boobu, fa tabarakallahu, jamono moo yàqu. Te it yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan ñaax ci dëkkandoo, di ci insister ba nit ñi defe ni dëkkandoo sax bu deewee moroomu dëkkandoom da koy donn. Fa tabarakallahu, ku nekk dégg na xadis bu wér bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo, waaye ku nekk dégg na it xissa bi nga xam ne mag ñëpp ñu ngi koy nettali te miin ko, ka daan sotti mbalit mi biir kër yonent bi. Ba yonent bi xëy bis gisul mbalit mi ci biir këram, mu ne ana diw, ñu ne ko dafa feebar. Yonent bi jug jënd tuuti lu mu yóbbaale dem seeti ji ko. Keroog bi mu ko seeti jee, waa ji gis na yonent bi la, mu ne ko li tax ma ñëw seet si la moo dina dama daan gis mbalit sama biir kër, gisatuma ko, ma laajte la ñu ne ma dangaa feebar, ma ñëw doon la seet si. Waa ji keroog la ne ashadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulallahi. Kon fa tabarakallahu, dëkkandoo dafa am solo, moo tax ñu taamu tem boobu ne bu sëriñ bi ñëwee na waxtaan ak ñun ci àqu dëkkandoo, waaye it bu ca mënee sof kóllëre mu sofal ñu ko ci, ndax boo xoolee bis bi li ko lal kóllëre la. Awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, loolu moo lal bis bi. Yàlla nee na ku jokku mbokk ma jokku la, waaye ku ko dog ma dog la, ku jokku kóllëre ma jokku la, waaye ku ko dog ma dog la. Moo waral fa tabarakallahu bis bi. Dégg naa léegi ci sa wax it nga ni Alxaaji Seega Saaxo, ku nekk war naa xam ne war naa mën a toog fii wax, waaye lii papaam daan def di Alxaaji Ibrahima Sakho, suñu waajur la ci daan àndal, Baay Alxaaji Gay. Maa ngi koy wax benn mbokk démb ca TFM, ma ne ko boo gisee suñu Baay Alxaaji Gay, fa tabarakallahu, mbooleem tant bu Alxaaji bu Sakho musa fanaan moo fay toog nekkandoo fa ak moom, bu góor gi waxtaan mu yëkkati ca xasiida mag ña, léeg-léeg mu yëkkati xasiida Seydi Hadj Malick, léeg-léeg mu yëkkati xasiida maam borom Touba. Mu ngi may nettali ajam màkkaam ga, ndeysaanam Mbàkke Mbàkke yu bëri yam fa dajeel ci teraanga yañ ko defal. Waaw, fa tabarakallahu, loolu day wane rek ne benn lañ. Man tey boo ñëwee sama kër, sama saal sali leer na maam Modou mi, façon Mbàkke Mbàkke bu ne nga fay fekk, ngir Yàlla ak kóllëre gi nga xam ne moom la mag ñi séqoon. Kon bis bii daal li ko lal muy dëkkandoo, waaye nag fa tabarakallahu jokk ak mbokk. Asalaamu aleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Adama Gaye. Macha Allah, li ñu fi wax yëpp déggandoo ngeen ko, mbokk téléspectateur bu Ngexoox TV, muy wax yu am solo. Ku ci nekk ñoom ñaar ba mu àddoo dégg nga nit koo xam ne dégg nga wax yoo xamante ne waxu nitu islam la, waaye dégg nga aussi fu ñu jëkkatikee ci kàllaama kii sunu wet gi nekk taalibe Cheikhul Khadim, dégg nga béyti yi nga xamante ne indi na ko. Waaye sëñ Adama Gaye aussi dégg nga li nga xamante ne jukki na ko ci bindum mag ñi ak ànd bu rafet bi ñu àndoon ak dëkkin bu rafet bi ñu dëkkoon ba tax ñoom ñi ñu ànd def lii muy seen première édition. Waaye ñu gis ne organisation bu mucc ayib bi mu àndal, ndax gis nañu rek bërëb bi nga xam ne ñëw nañ def si ko fi. Kon la ñuy def ci diine ñor na leen. Kon nag ñu daal di tëj jotaay bi fii te wëyal liggéey bi te xam ne des na si biir, ndax animation baa ngi fi, délégation yaa ngi ñëw boobu ba léegi, ñu daal di wëyal liggéey bi, mbokki Ngexoox TV.